Barke Yàlla. Gëm naa te maa ngi dëggal ni Yàlla suñu baay baaxee nañu bépp barke biir fa dendi asamaan ca Yeesu Krista. Gëm naa ni Yàlla may nañu ñu nguroog xeet yu mag yépp ci kaw suuf. Dëggal naa ni Yeesu Krista moo ñu jot ci alkandey yoon wi ngir mu jottalil ñu barke Yàlla bi mu jagleloon Abraham. Moo tax ci turu Yeesu maa ngi fësal ni barke Yàlla ngi ci man ca tàmbale ba ca mujj. Maa ngi fësal ni barkeel na sama meññeefum jurukaay, samay meññeefum mbébét ak it koom-koom barkeel nañ ci turu Yeesu. Tekki adi sama yoon ci bépp yoon ak ci sama njaboot moo di sama sedd. Gëm naa ni dinaa jot anam yu sell yu dul jeex ci wàllum njaboot, koom-koom, sama wérgu yaram ak sama yosu doom. Dëggal naa baaxu Yàlla ci sama yoon ak sama liggéey ci turu Yeesu. Yeesu dikk na ngir ma jot ci dund gi te jot ci lu dul jeex. Maa ngi fësal ni dund ga dul jeex ga ngi fees ci man ba di tuuru ci ñi ma wër. Yàlla ngi may jox ndam ca kaw noon yi may jógal. Wenn yoon lañuy dikkee ci man dal sama kaw, waaye juróom ñaari yoon lañuy aw daw jiitu leen ci turu Yeesu. Kenn du mucc fileeg maa ngi dund. Wenn gànnaay luñ ma sàkkal du sotti ci turu Yeesu. Maa ngi fësal ni samay noon yépp adi samay ndëgëstalu tànk, te bépp pexe buñ ma sàkkal soppeeku na doon lu may yëkkati ci turu Yeesu Krista. Maa ngi fësal ni maa di bopp gi te duma doon ab genn ci turu Yeesu. Maa ngi ca kaw te duma mës a nekk ci suuf, te Yàlla ngi may jox ma dund dund ju yeeweeku ci bépp wàllum boor ci turu Yeesu. Yàlla ngi fësal ci man mbindam, xalaatam, leeram ak farluwam. Mu ngi may gën a teral ci lépp lu ma tàmbali. Maa ngi baaxle ci dëkk bi ma nekk te di yokk ay ndombal tànk ci wàllum koom-koom, wàllum alal, sellaay, yëg-yëg ci turu Yeesu. Yàlla barkel na ma ngir ma doon buntu barkeb. Dinaa bàyyi ab miraas samay doomi doom. Ni Abraham, bokk naa ci mboolem kóllëre ku bedd gi ci barke mbooloo. Te maa ngi fësal ci sama jurukaay dina dikk ay gàngoor ak i buur yuy jagoo réew mi ci ndimbali Krista. Barke Yàlla moo may jox alal te du ci yokk wenn naxar. Maa ngi dëggal ni maa ngi nguroog Krista bis ni ki tey ci kaw suuf. Amiin.